Yàlla màgg na, Yàlla màgg na.
Salaamaaleykum mbokk yi, maa ngi leen di nuyu bu baax tey jii ci turu Aji Sax ji borom yërmande. Di amaat mbégte bu baax comme niñ ko daan defee suba gu nekk, waaye tamit di sant Yàlla bu baax, bàyyi suñu borom Yesu Christ mi nga xamante ni jaaree ci moom ak ci moom ci la ñu mën a am mucc. Mbokk yi, nuyu nañ leen bu baax yéen ñëpp, te di saafonte ak kenn ku nekk ci yéen, waaye tamit di leen jox seen wàccuwaay bu baax, te di ñaan yéen, te di ñaan Yàlla barke leen, te di yaakaar ne yéen a ci jàmm bu baax a baax, ndax Aji Sax ji dafay kuy sàmm kóllëre. Mbokk yi, moom mi leen woo dina ànd ak yéen ba ca cëppaandaw ga, waaye yéen ñi nga xamante ni ñëwagu leen, moom itam Aji Sax ji dina def li nga xamante ni moom mooy li gën. Mbokk yi, kon jaadu nañu wóolu ko, waaye jaadu na tamit ñu mën a dénku ci moom, làqu ci moom, waaye yaakaar ci moom. Mbokk yi, gannaaw Aji Sax ji dafay ku gore, gannaaw moom duñu battale, gannaaw moom ci boppam moo ñëw ngir tànn ngir musañu, kon mbokk yi nañ ko wóolu. Waaye tey jii dinañu fas yéene jëm kanam, gannaaw ba ñu gisee démb ponk bu am solo, ndax ñun ñëpp maanaam yelloo nañu li nga xamante ni daan, waaye suñu bàkkaar fa kanamu Aji Sax ji. Ñu gisoon tontu bi mooy waaw. Lu ko waral? Ndaxte ñëpp bàkkaar ci kanamu Aji Sax ji. Mbind mi neen amul xaaj ak seen, amul kenn ku nekk ku waay mën a doon. Li nga war def rek mooy niir ak xool bàkkaar bi dëkk ci yow, waaye fas yéene jege ki nga xamante ni moo am saafara ngir saafara la ko, waaye amul benn doomu aadama bu am saafara. Keneen ku ñu yaakaar wala ku ñu wóoru, ñu ngi nax suñu bopp, ñu ngi yàq suñu jot. Tey jii dañuy gis beneen ponk bu am solo, ndax Yàllay amour, Yàllay mbëggeel, ndax moom ci boppam mënuta soofantal, maanaam def ba nga xamante ni duñu def, duñu nekk ay bàkkaarkat ci kanam, ndax Yàlla ci boppam mënuta négliger, mënuta soofantal li nga xamante moom mooy suñu bàkkaar, ngir que ñun ñëpp ñu nekk li nga xamante moom mooy ay bàkkaarkat. Kon tontu mooy déedéet. Waaye Aji Sax ji dafay Yàlla yi ku fees ak yërmande, am cofeel lool, e nekk Yàlla ji jub. Yàlla ci boppam mënuta def li nga xamante ni mooy ñàkk daan li nga xam ne moom mooy bàkkaar. Yàlla mënuta ñàkk daan li nga xamante ni moom mooy bàkkaar. Kon looloo waral Yàlla daanoon bàkkaaru Aadama Awa. Ndegam bëri na yërmande lool, waaye mbokk yi, Yàlla dafay ko jub te àttam dafay ko jub. Kon waxoon na Aadama Awa bu leer ne bis bu ngeen lekkee ci garab di ngeen dee. Kon faaw mu def li mu waxoon, àttam dafay ko jub. Ñaareel bi, Yàlla ci bopp mënut a ñàkk daan bàkkaar, donte am na yërmande lool, waaye faaw mu daan ko. Donte am na yërmande lool, waaye faaw mu daan ko. Moo xam bàkkaarkat bi rëccu ngir wëlbati ko ñëw ci moom jot yërmandem, waaye Yàlla daan na àddina sépp. Kon amul keneen ku mën a jub ca kanamam fi yëkk ñëwuloo wàññeeku ci moom ngir jéggalu. Bu dul lool, daanam ba tey mi ngi tegu ci yow, te musiba la gannaaw bi nga xamante ni génn nga àdduna. Mbokk yi, kon aaya bi ñu mën a gis, mën nañ koo gis ci Nombre, ci Kóllëre gu njëkk ga, saar 14, aaya 18. Mu ne Aji Sax ji dafay ku yéex a mer te fees ak mbaaxaayam, dafay baale lépp li nga xamante ni tooñ la ak lépp li nga xamante ni mën nañ ko jàppe ni ki rey, waaye du jàppe mukk ki nga xamante ni dafa yelloo daan nit ki ku defu dara. Kon boobaa Yàlla di ko jub. Maanaam ci misaal, nit ki tooñ ba pare nga jàppe ko nit ki koo xam ne defu dara, waaye nit ki su defee li nga xamante ni daan la, su defee li nga xam ne tooñ la, danga ko war a jàppe nit ki koo xamante ni ku jalgati wala koo xam ne ku wàcc yoon. Loolu mooy àtte ku jub. Te Yàlla noonu la ñu xoole, ñun ñëpp dañoo jalgati, ñun ñëpp dañoo wàcc yoon. Loolu la téere bi ci boppam indi ne ñëpp a bàkkaar ba jotatuñu ndam Yàlla. Kon ci bëtum Yàlla, ci bëti Yàlla, ci kanam Yàlla, ñun ñëpp dañoo jalgati, ñun ñëpp dañoo wàcc yoon. Kon ngir ñu mën a teguwaat ci yoon bi, leen rek mooy saafara si, mooy ñëw ci moom ak ni ñu mën a mel. Mbokk yi, jëbal ko suñu dund. Am na beneen ayatam bu am solo, Galaat saar 6 aaya 7. Mu ne bu leen nax seen bopp, ndaxte lu waay ji moom ngay góob. Mbokk yi, kon na leen Yàlla barkeel. Fii laa yem te di leen gërëm bu baax. Jërë ngeen jëf.